Que faune sauvage da ngay toll foo xam ni il faut, parce que mënuñu leen a bàyyi ci nature bi, ay nit dem di leen rëbb ak jël di ko féetewoo. Donc tey jii fi ñu toll nii, man vraiment mesure boobu dama gëm ni lu ñuy féliciter, lu ñuy encourager la. En attendant nag xaar lan moom moo tax ministre de l'environnement waxu ci, ak aussi moom naka lay mën a def ba tey jii mu wax ñu tey ci budget bi nga xam ne alloué nañ ko te gisaguñu benn acte bu mu posé jëm en ce sens, mu génn nag parce que ne wax, parce que ku nekk xam na ni tamit tey jii côté boobu am nañ ci ay jafe-jafe yu taratar.
Alors Abdou, par rapport ak mesure bi nga xam ne Mouhamadou Bamba Cissé jël na ko, yow est-ce que nekkoo di toppandoo Bamba sax? Sa costume bi niru nga ma Bamba de, jox nga ma Bamba Cissé, jox yaa ngi Bamba Bambalu de, Bamba bu Bambey. Ban jàngat nga ñuy andil ci mesure bi nga xam ne ministre bi jël na ko par rapport ak picc yi ñuy def ci case yi di leen jaay ak yooyu?
Xam nga nag, buñ la joxee réew te amoo loo liggéey, c'est-à-dire que yu ñàkk xorom yi rek ci ngay nekk, yi nga xam ne amul bopp amul geen ci ngay nekk. Waaye nag Yàlla bu dee Bamba Cissé dafa dégg lim exemple bi ma doon joxe ci Sëñ Tuubaa ak picc yi, joxewu ma ko ci jaaykatu picc yi de, Sonko moo taxoon ma doon joxe exemple yi. Parce que nag fan yii yëpp yaa ngi dégg ma naan leen jaaykatu picc yi, bi mu ñëwee sëriñ bi, sëriñ bi da ne ko da ngaa wor picc yi, ndax da nga leen suyel pepp, ñu foog ne dañuy lekk, nga jàpp leen dem jaay. Ma ne ko Sonko tamit dafa jaay nit ñi benn projet boo xam ne kenn xamu ko, nit ñi dem jënd ko ñëw, après ndekete projet bi vide la, amul dara. Sañ-sañ bi Bamba Cissé am ne borom picc yi dootu leen jaay picc yi, boobu sañ-sañ la ñu waroon am dàq Ousmane Sonko, parce que dafa nax nit ñi, mais pas di ko jëlee exemple ci borom picc yi, di leen dàq ak di leen jàpp, di leen indil ay jafe-jafe, parce que loolu lañ am ci la ñuy suturlu. Très sincèrement, loolu seen diggante ak seen borom la, mais wax dëgg Yàlla, seen digganteeg doomu aadama yi ak ñoom ni ñuy jëflanteeg ñun, ñun baaxoo nañ di dem di jënd picc yi di leen libéré, ñu leen koy digal ci wàllum sarax ak yooyu. Dañ ko fay fekk mu yàgg fi. Bamba Cissé mënu ko fee jëlee, day sonal boppam rek, sonal nit ñi, parce que lu ne mu ngi koy def. Dëgër pire nga fi su singali nga mbër yi, ku ne ku ne yaa ngi ko singali. C'est-à-dire que day bëgg a wan ne moom mu ngi liggéey, wan ne man maa ngi def rigueur, maa ngi góorgóorlu, te fekk yi muy jël mesure la yoo xam ne arrangé wul sax gouvernement bi. C'est-à-dire que man Bamba Cissé dañ koo indi pour mu yàqal Diomaye Faye lii muy gouverner, wala Bamba Cissé dañ koo indi pour mu liggéey réew mi? Man loolu moo ma jaaxal, parce que mesure yi muy jël nii pare ni mu koy jëlee, dara da ci dëppawul sax ak li nga ñi nga xam ne ñii ñoo ñii ko fal liñ doon jaay askan bi. Boo ko commencé benn par benn fa mu commencé, parce que coowam ak mbër yi ñun ñëpp déggoon nañ ko, ay ko fi simol mbër mi laay jàpp. Démb nag simol amoon na.
Simol amoon na effectivement.
Te am na mbër yoo fi jàppoon ndax simol ñi doon bëre démb, xaw ma nan ngay def ak ñoom. C'est-à-dire que bu dee mbër ndaw ciix liix bu simolee nga jàpp ko, kenn xamu ko. Bu dee mbër mu magum jëmm mu leer ko ne kii du mbërum njallaxaan te yor na mbooloo, nga bàyyi sëgg. Mais équipe nationale Sénégal tamit keroog bi ñu gagné, xale yi dañ doon simol di jël alali jàmbur yi, mooy bi ñuy def suñ permanente boobu. Léegi kon dañoo war a jàpp équipe nationale bi wala nu mu demee noonu? Bi mu fi jàppee, bi mu ne lafañ yi kenn dootu, handicapé yi dootuñu fi yalwaan nag, di leen jàpp di dugal ci kaso bi. Nee naa ko Baye Fall yaa ngi chaque jour ñu laaj addee Poroxaan ak Kazu Rajab ak addee Daaru Muxti, te gisoo guma nga jàpp ci kenn. Comme moom ay mesure am ba tey du loo xam ne daal très sincèrement lu muy mën a jëmmal la, lu muy mën a continuer, parce que suñu généraliser picc, pigeon yëpp ay kii yuy naaw la, da ngay jàpp rek moomale sa bopp. Bari na yu bari fi bu dul ay ginaar ak yenn kii yu ci bari dañuy naaw di dem, da ngay jël moomale sa bopp. Naat yi sax ci àll bi dañuy naaw di dem, des fois nga jël wala nga dem jël neenu naat yar ba mu jekk, nga jël tëj sa poulailler di jaay. Mokkee jàpp picc yay jaayam de, naat kenn moomu ko, da ngay jël yóbbu indi sa kër yar di jaay. Boo demee ci àll fekk, boo dem ci forêt bi, ginaar daal nga dul fekk ci forêt bi. Bu dee yi ñu war a yër ci kër, ginaar nga fa dul fekk. Pigeon dañuy wëreelu, des fois nga gis yuñ moom ak yuñ moomul. Kon ka góorgóorlu nag ba téye piccam ak ka dem téye ay naatam ak ka dem téye ay kiyam nun sax ay pitaxam ñoo yem rek. Xam naa ne jaaykatu picc yi dañ cee gën a néew doole nag. Waaw, moo tax mu ne xaaral ma essayé jàpp di ubbee ka dem, te loolu nag du rôlam, moom du rôlam de. Loolu kay bu ñuy wax ministre de l'environnement moo ko war a def, ànd ci ak eaux et forêt. Du ay GMI ñooy wër, ay policiers ñooy jàpp ay xale di ubbi seeni kaaf, dañ leen a yeb de. Policier bu ci ubbi kaafu booy Mu dóor la dal sa kaw, bu ngeen demee mooy am dëgg, parce que yoon yow wër amoo sax, loolu du sa biir rôle. Bu doon loolu kon ñu jël policiers yi yóbbu leen ca parc ya, ñu garder ji parc yi, ñoo ko la ko baag. Ku dagg garab, policier bu la romboon ngay dagg garab fii du la jàpp. Loolu mbir liggéeyu forêt, eaux et forêt la. Ñoom ñooy sàmm yooyu, ànd kook ministre de l'environnement. Ñoom ñooy aar gàncax gi, aar njanaaw yi, aar lépp yi nga xam ne kenn moomu leen, ci àll bi la ñuy def. Waaye ministre de l'intérieur du jóg jàpp rek ku yor sa kaafu picc mu tijji ne bàyyil mu naaw, ànd ak policier am. Loolu moom dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Alors Cheikh Tidiane, lan ngay wax ci mesure boobu nga xam ne jël nañu ko?
Ci mbirum picc yi?
Picc yi, waaw.
Xam naa daa am sëriñ bu leen wax ne boo leen bàyyil picc yi, ñu nekk prison yëpp nañ leen génne. Certainement, comme ñoom nee nañ foog ñu jàppee, foog gaa yi des prison, gaa yaa ngi génn, ñu jàpp yëpp ñooy génn. Te picc kat ñi koy jàpp yëpp pour Yàlla libérer leen la defe na ah.
Parce que tudd nañ ci sax ay pratique mystique yoo xam ne daanaka moom la ñuy defal, moom la ñuy defee ci picc yooyu.
Non, maître
Des fois Cheikh Tidiane jënd picc, ñaan soxlaam, bàyyi mu naaw.
Maître Bamba Cissé dafay, je pense que daa amul liggéey. Man loolu laa yaakaar. Parce que Non, daa amul liggéey.
Réew mi Insécurité gi fi ne yépp.
Dafa liggéeyul. Picc yi ñuy jàpp, est-ce que xam na ne dégradé wuñu leen? Dégradé la ñuy wax, maanaam nga jàpp mala bi toroxal ko.
Toroxal ko, waay.
Picc yooyu ñoo ngi leen di jox ñuy lekk, ñoo ngi leen di jox ñu naan. Bu ñu leen tey noonu, foofu la ñuy gën a lekk ko. Bu ñu leen bàyyee ñu dem. Case yooyu, man li may du ma d'accord nga arrêté booy bi, gis ne picc bi lekkul naanul.
Da koy toroxal wala.
ñu koy Loolu la yoon wax, loolu la yoon di tere. Ngay toroxal mala, fekk fas boo jàpp saret di ko dóor, loolu yoon prévoir na ko. Amoo droit di toroxal sa mala. Les animaux de trait, maanaam mala booy liggéeyloo mu lay comme fas, comme mbaam, nga koy toroxal ci liggéey bi mu lay liggéeyal.
Di ko torturer.
Boobu di ko torturer. Loolu yoon da koy tere. Même bind ci mur jàmbur yi, sànq rek maa ngi koy wax, di jël mbalit di ko teg ci yenn kii, yoon da koy tere. Parce que mala yooyu loi da leen protéger yi dem. Mais picc yooyu ñuy jàpp, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Bu ñu mënoon wax sax dañu naan maître Bamba Cissé bàyyi ñu ak suñuy cave, fii la ñuy am dugub bu baax bi sax d'ailleurs, ak ndox bu set, ndox robinet. Xam nga wala dañuy foraatu ci mbeddam. Loolu mooy dëgg, c'est que excès de zèle moo baaxul. Kader, picc yooyu kenn jàpp leen rey leen, dañ leen di libérer, ils retournent à leur milieu d'origine. Damay wax maître Bamba Cissé, xanaa kon dooy ñii di utiliser pigeon yi di ci def sport, day dem libérer pigeon yooyu, jàpp say pigeon yóbbu ko ba Kolda ci carton, ngeen def concours, libérer leen Kolda. Kenn amul assurance à 100% que pigeon yooyu dina ñëwaat ba Dakar. Kenn amu ko. Xanaa loolu après bu jógee ci ñii nga xam ne ñoom dañ ciy liggéey di ci suturlu, ñele tamit xanaa dina leen li dina dem nee leen bàyyi leen sport boobu. Loolu sport la de. Les gens, ils gagnent leur vie.
Bien sûr.
Ces gosses là prennent soin de ces oiseaux, dañ leen di toppatoo bu baax. Même jàppin wa sax da ngay gis ne mbaal yi ñuy utiliser, mbaal yooyu même bu piégé woon waa picc mi, du ko gaañ, du ko toroxal, du ko gaañ, du ko rey. Mais non, loolu mooy dëgg.
Sincèrement, je ne Non, parce que mesure bi quand même, c'est à saluer.
Non, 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 si, si, dafa nank rek. Elle n'est pas à saluer.
Si, c'est à saluer. C'est à saluer quand même.
Attends, attends.
Parce que pour man c'est à saluer.
D'accord, dinañ
Certes, ki ko jël.
D'accord.
Pour man moom moo ko warta woon jël.
D'accord, on est d'accord.
Lam ca wax mënoon na ñàkk. Parce que c'est sans argument plausible bu taxaw. Mais quand même mesure.
Moom léegi.
Interdiction wu jàpp picc yi à d'autres fins.
Xam nga lan mooy Xam nga Dama ne Kader.
C'est à condamner. Quelle que soit pratique bi ñu ciy def.
D'accord, bàyyi ko mu terminer.
Man dinaa yeggali de. C'est vrai que peut-être kenn mënu maa dimbali. Le ministre de l'Intérieur dafa am une mission claire. Moo tax nga ne ko peut-être moom waru ci woon dugg ndax am na ministre de l'environnement benn. Écarté na ko. Beneen bi, ministre de l'Intérieur, lu rôle mooy fexe ba ñun ñu am sécurité. Yow, picc yooyu ñuy jaay, dañ laa mës a blessé. Da ngaa mës a toog ci rajo, ci journal, gis ku bind ne am na ku téye fee piccam, ñu wàcc ci dëkk bi rey nit wala mu ñu blessé kenn? Ban enjeu la picc yooyu am sécuritaire? Sur le plan propreté même, ban enjeu la ñu am? Lan la ñuy ñaawal ci suñuy mbëdd? Lan la ñuy tilimal fenn? Kan la ñuy tere? Ban tapage la picc yi di def? Ban tapage, muy nocturne wala diurne? Kan la ñu déranger? Dañoo perturber circulation nit ñi, des biens et des personnes. Kader, picc yooyu ak ki leen yor dañoo perturber benn yoon?
Troubler wuñ ordre public.
Dañoo troubler ordre public. Foofu laa def, dama doon progresser nank-nank. Da ngaa dégg fenn ñu naan ki yor picc yi ak picc yi dañoo def trouble à l'ordre public? Le ministre de l'Intérieur, il est là pour ses fonctions précises. Lii loo lii moo ko fi teg. Day xool luy sonnal askan wi.
Ñu ne ko yow, tu dois veiller à la sécurité des populations, sécurité sanitaire, pollution.